Xibaar yi, mbokk yi, aw tiis lañu koy doore ak génnuk àddina Mamadou Yatassaye. Moom nag mu amoon yéene samp ndëndëm jongante palub njiitu réew, mujjul jàll ndax mbiram parrainage.
Waaw, soxna Fati, Mamadou Yatassaye di entrepreneur sénégalais, ñu xam la également ci langue politique. Gannaaw buñ ci duggee fan yi rek, weer yi ñu génn, moom sax amoon na yéene, ni nga ko waxee léegi, bokk rek ci élection palum njiitu réew mi. Loole nag mujjul antu ndax lu aju woon daal ci mbirum parrainage jotul woon matal. Ñu ne nag levée du corps bi tey 3 waxtu lay doon foofu ca hôpital principal, toftal ci rek jébal ko borom ci fi mu fekk baax di yëmbal. Weneen tiis bu dal ci kaw umma islamique di génn ak àdduna Serigne Maam Ousmane Sy, doom la ci maam El Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh. Moom tamit wuyu jina borom démb fii ci Ndakaaru. Ñu ne nag xalif général kulu Tidiane, Serigne Maodo Sy Dabakh, ak famille El Hadj Malick Sy radiyallahu anhu, donc ñëpp a ngi koy jaal askan wi, di ko ñaanal également fa mu dem gënal ko fu fi mu bàyyeekoo. Xibaar bi nag waa asawi.org ñooñu ko baaxee, soxna Fati.
Ñu wéyal xibaar yi, Ibou, wax itam ci inauguration, n'est-ce pas?
Waaw.
Tey bërëb boo xam ne dañu ko jagleel ndem si yàlla capitaine Mbaye Diagne, muy doomu Sénégal bu daanu woon ci toolu xare foofee ci réewum Rwanda.
Waaw, cérémonie inauguration boobee, soxna Fati, ñu ne dinañ ko amal tey, ñu nar ko duppee place du capitaine Mbaye Diagne. Ñu ne dinañ ko amal tey bu 11h jotee foofee ci fu jàkkaarloo ak gare train express régional. Capitaine Mbaye Diagne nag, ci fàttali, ab officier sénégalais la woon bu ràññeeku woon lool gannaaw njàmbaaram ak xarañteem, gannaaw liggéey bi nga xamante ne jot na ko def ca Rwanda ci jamono yi ma fa nekkoon ci benn mission des Nations Unies. Moom nag am na liggéey bu mucc ayib bu mu jotoon def foofee ca Rwanda ci biirum génocide bi. Mu ne place boobee nag moom lañ koy duppee ci teewaayu njiitu réew mi, président Macky Sall. Ñoom dinañ fa teew. Ñu del si wax rek ci ñi nga xamante ne ñooy cheminots yi retraités yi. Ñoom nag jamono ji dañu bëgg rek ñu gestu leen ndax seeni pension retraite boobaak léegi ñu ngi koy sàkku ci kilifa yi. Ñu ne sax ca gaar ba la ñu fanaan. Jawriñ bi ñu dénk lépp lu wala sax seen ministère de l'économie moo fa waroon teew, waaye nee nañ gisuñu ko. Moo waral jamono ji nag ñuy sàkku ci ñooñe ñu def ab fulla ngir fexe ñu jot seen xaalis. Habib Gaye moom mooy secrétaire général cheminot yi. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Cheikh Anta Diop.
Boo ñu gisee, ñun ñëpp dañoo fanaan fii tey ci gaar bi. Li tax ñu fanaan ci gaar bi tey mooy nit ñi dañoo am lu leen naqari. Les retraités tey, xool xool leen tey, dañoo am lu leen naqari trop. Ndax le ministre de l'économie des finances, Mamadou Moustapha Ba, lundi passé dafa ñu convié woon, ñu fekk ko bureau, ñu waxtaan ci suñu mbirum IPRES bii. Ban ñëwee def suñ délégation, ñëw ba foofu, kenn fekk ko fa. Deuxièmement, bàyyi fa benn note. Son chef de cabinet, secrétaire, du kenn kun fa fekk. Ñëpp dem, fekk gisuñu kenn, kenn recevoir ñu. Vraiment muy lu metti cheminots yi, parce que yebal une délégation, ñu ñëw ba bureau, mu disparaître. Vraiment loolu metti na ci ay magi jëmm. Nga woo leen wax pour waxtaan ak ñoom. Ndax lan? Seen soxla bi na am, soxla bi du dara lu dul danoo liggéey ba retraité, ñu war leen a fay seeni pension. Ñu dem ba IPRES, IPRES leen ñenn ñi kenn gisu leen, ñenn ñi 5 ans nañ leen verser, ñii 10 ans, am na ñoo xam sax dara versé ñu leen dara. Loolu lu metti la ci xol. Ko defe naa ne loolu waroon na ci jëmbat aqulaay taalaam, taxaw rek la ko une bonne fois pour toutes. Mais xoolal, depuis avant la Tabaski bii passé, moom moo taxaw Assemblée nationale ni président Macky Sall jox na ko ndigal pour mu régler problème bii mu jeex. Wax dëgg yàlla, ay travailleurs liggéey ba retraité, kenn wur leen a sonnal. Xoolal barki démb député yi Assemblée nationale, seen problème retraite fa nañ ko dem voté ko mu jàll, ñu régler leen seen problème. Adjoint maire yeeg yëpp, les conseils ñi réglé leen seen i problème. Ah, ñun ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci service di produire, wax dëgg yàlla, ñooñu kenn waru leen a sàggane. Xoolal fii ay mag ñi nekk fii.
Aywa, ñu dem ci élection présidentielle ba tey fii ci Sénégal. Candidat bi di Amadou Ba, moom nag dafa bëgg rek Ndakaaru daal mu daal di koy def bërëb boo xam ne ku fi ñëw xam ne bërëb la.
Bërëb bu mucc ayib, noonu la ko waxee, muy grande agglomération de rêve, maanaam loo xamante ne ku fi ñëw daal gën a kontaan ci Ndakaaru. Amadou Ba nag leneen liñ ci toftal, nee na dina fexe bu toll ci 1 million ci ay ndaw am liggéey fii ci réew mi. Soxna yi tamit nee na du leen fàtte.
Dinay nasi projet yoo xamante ne dinañ ko taxawal ngir lépp lu aju ci wàllu autonomisation, ñu jàppale leen ci. Soxna Faty, ñu wax ci beneen candidat boo xamante ne tey meeting de clôture am Mbuur la koy amal, di candidat di Diomaye Faye. Moom ak i nitam dinañ fa teew ngir jeexal rek boobule campagne. Ci lañ ci sukkandiku nag ngir fàttali lépp loo xamante ne ca stade Caroline Faye Mbour. Donc foofu lañ koy amale. Yeneen candidat également ñu ngi leen di xaarandi ñoom ñëpp, ku ci nekk am foo tànn rek ngir amal clôture boobee. Ci fàttali rek, tey la campagne boobee di jeex, ñu noppalu ni nga ko waxee léegi samedi. Dimanche ñu dem sànni xob yi.
Ñu dem sànni xob yi. Aywa, di fàttali ne mbésub scrutin boobu di dimanche, di ngeen am toute l'actualité ci Télévision Futurs Médias. 7h30 dinañ jël antenne wéy ak yéen ba soirée électorale bi. Lépp lu ci ruusandi ci ay xob di ngeen ko xam. Ba noppi itam gox yi fasantikoo yu ne ci biir réew mi, li ko dalee Njagañaaw ba Ziguinchor, jàll Tiwaawan ba Touba ba Fongolimbi, suñuy ndaw daañ leen fa yebal. Bu ko defee ñu wax leen bureau de vote na mu tëddee ak itam lañ ca sànni ci ay xot ma xob, maanaam dépouillement bi. Ñu wax ci football, Chérif, ak sunu gaynde yi nga xam ne démb amal nañ seen tàggatu bu mujj mujj ca stade La Licorne, waajal seen jogante xaritoo bi nga xam ne France lañ koy amal, lañ koy amale seen diggante ak réewum Gabon.
Ca Amiens bu 9 waxtu toftale 30 simili, 20h30 lay doon foofee ca réew France, ca Amiens, stade de la Licorne. Ni ñu ko waxee rek, gaynde Aliou Cissé nag nee nañ noppi nañ ngir amal ab jongante bu mucc ayib. Cheikh Sadibou Diarra sax def na ci ab jàngat, ndax gis na ne loolee lu ñu duppee revue d'effectif la war a doon, maanaam may ñi nga xam ne boobaak léegi kenn gisagu leen ñu mën a wone seen bopp. Ñu teewlu liggéey.
National bu Sénégal mu ngi ci jamono dooraat liggéeyam ginnaaw CAN 2023. Seen jongante bu njëkk dox seen diggante Gabon aljuma bi ci ngoon.
L'ambiance est bonne. Aujourd'hui, vraiment, les garçons sont arrivés avec vraiment beaucoup de motivation.
Ambiance bi neex na ci biir groupe bi. Joueurs yi motivé nañ dellu si ci équipe nationale bi. Liggéey bi moom jaar na yoon. Ñaari jongante yu am solo la ñuy dëjmal, ndax ci la ñuy saytu joueurs yu bees. Ginnaaw amuñu yeneen jongante laata juin. Ubbi nañ groupe bi te bëgg nañ jox chance ñu bees ñi. Sénégalais yi daal nañu xaar suba équipe nationale bu bees. Lii di ndorteelu remobilisation bu gaynde yi.
Avec les joueurs d'expérience, on a su.
Ak mag ñi ci équipe bi, ginnaaw jongante Côte d'Ivoire bi, dañoo dajal ñëpp dëgmal li nekk suñu kanam. Wante sélectionneur bi fas yéenewul amal coppite bu rëy ci wàllum tactique.
Ce n'est pas une révolution, on n'est pas dans une révolution, rien n'a changé.
Révolution amul, dara changé wul, système mi du changé. Mbébét bi ginnaaw ndam li moo di yokk groupe bi ba mën a defar équipe bi gën a baax ci match officiel yi di ñëw. Li am solo fu mu toll nii moo di animation jeu bi gën a baax, xool fi ñu amee jafe-jafe mu di ci latéraux yi ñu ko mën a saafara. Gaynde yi di daje ak Panthère yu Gabon ajuma bu 7 waxtu jotee ci ngoon ca Amiens ci France. Équipe bu Sénégal yàgg dóor bu Gabon bi, ndax ci 8 jongante gaynde yi am nañ ci 6 ndam ak benn tembo.
Ascendance psychologique donc am nañ ko ci waa Gabon, te ñu yaakaar ne rek loolu dinañ ko gën a dabaliwaat. Ci fàttali rek, Aliou Cissé nee na jamono ji mu ngi def kamtalaay kattan ngir mobiliser waat gaynde yi. Ndax li xewoon ca Côte d'Ivoire, nee na moom ab leçon la war a servir gaynde yooyee. Tey gis na ne jamono ji daanaka forme gaynde yi daal, mu ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Il y a un processus de rajeunissement à dose homéopathique ci équipe nationale bi. Ndax bëri na xale yu ñu ciy woo. Et peut-être le plus jeune bu musa football ci équipe nationale bu Sénégal moom mooy Amara. Amara Diouf, avec 15 ans voire 16 ans. Ñu sélectionné ko, Mikayil Faye, et cetera. Donc il y a beaucoup de jeunes qui sont en train d'intégrer la tanière et c'est une bonne chose parce que aussi génération yi bu njëkk bi ñi ngi commencé, ñenn ñi di magal. Donc def ci cure de jouvence boobu dafay am solo trop ci équipe nationale, mais il faut pas tout chambouler quoi. Parce qu'il y a des acquis à conserver. Maintenant ndànk-ndànk xale yi dugg, day am solo.
Ah, très bien, ci kanam incha Allah. Souleymane, ñu ngi lay nuyu, di am mbégte di la dalal niñ koy defee saa su nekk.
Maa ngi lay fay, soxna Fati, di nuyu El Hadj Malick, Ibou, Chérif, di nuyu suñu mbokk yi nekk ci régie bi, toute l'équipe technique, di nuyu suñu mbokk téléspectateurs. Waaw, ñu ngi soog.
Baal ñu àq waay.
Baal nañ leen àq.
Baal nañ leen, yàlla boole baal.
Déwénati leen, yàlla ñu yàlla boole baal, nangul ñu suñu koor.
Amiin.
Nangul ñu suñu jaamu yëpp. Nangul ko mbooloom jullit.
Amiin.
Ak way ngëm. Parce que dañoo boole weeru koor bi.
Ramadan,
ak carême. Donc mu nekk loo xam ne ngëneel la. Ñu ñaan yàlla nangul ñëpp.
Amiin.
Soxna Fati.
Waaw.
Fàttali ne alpulaar yi nag dañoo mën a julli ak naaf.
Waaw.
Ay weeru koor daal, li ma doon wax barke rek, dañ ciy amee jafe-jafe yenn saa.
Moo tax Fuuta gépp fàq nañu ñëw Ndakaaru.
Fuuta dafa
Maa ngi leen di nuyu sama mbokk pulaar.
Séeréer yaa ngi attaqué.
Waaye du Fuuta rek moo tàng. Yaakaar naa boo génnee littoral bi daal, dëkk bi yëpp fu mu nekk nii moom tàngaay bi tar na lool. Dégg naa ay température yoo xam ne moom.
Waaw, doy na waar.
Dëgg yàlla, 44 degré, 45 degré.
Bari na, bari na. Moo tax air Fuuta yi day fees dell, mooy camion 60 places yooyu.
Waaye boo xoolee air yeneen régions yi tamit day fees.
C'est ça le Sénégal, macha Allah.
Voilà, diggante kal, diggante séeréer ak halpulaar. Mu ngi noonu. Merci beaucoup Souleymane. Ci kanam incha Allah dinañ soobu ci jàngat bi. Ñu dem fekki Chérif Dia, noppi na ngir dégtal leen yéenekaay yi ak lanu xëyee.